Kan di sama xarit, nekk marché Asalem. Man ak moom ñu yàgg ànd ba pare, mu téye ma tamit téye bu rafet. Ma gis tamit moom ni ma téye ay ni ma bëggee. Loolu moo tax ma ne sama premier drapeau arène nationale, combat bëre dóor, moom laa koy tuddee. Malgré daaw defoon nañ fi ay journée yi neex ba tamit, loolu moo tax yéen ñëpp ngeen xàmmee ñu ci làmb.
Indi sponsor bu bees.
Waaw, di gërëmaale aussi tamit Ndoye Lumière, moom tamit moom mu doon grand bu baax, nekk grand boo xamante ni xaritu Omar Ngala. Ginnaaw Yàlla ak tey su ma ko xamee, Omar Ngala moo tax, parce que dafa doon nit koo xamante ni nit ku baax la. Man dama naan man yéex naa koo xam quoi, parce que bi may soog a dugg si làmb, ñu bëri xaw ma leen woon biir Grand Yoff. Omar Ngala mi moo jàpp sama loxo, yóbbu ma si ay nitu Grand Yoff, ne ma nit ñi nañ la taxaw parce que doomu Grand Yoff nga, sa liggéey dafa rafet tey da ngaa neex a àndal. Moom tamit ma koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ki nekk sama ginnaaw muy Abda Géwël. Moom mooy sama géwël. Lépp lu may def suba ba ngoon, man ak moom ñoo ciy ànd, moom mooy jàppale. Di gërëm sama frère, sama xarit muy Daam, Papa Daam, Daam borom Chine, borom iPhone yi. Moom tamit amuma fayam, amuma fayam benn yoon. Suñu ànd rafet na te damay ñaan Yàlla suñu borom may ko gudd fan ak wér gu yaram, ànd bi gën a rafet. Di gërëm Iso tamit, moom it moom daf may taxaw bu baax a baax. Ak tamit di gërëm Tabaski Maam Buraake, sama patron, moom mi nga xamante ni daf may jàppale ci lépp. Bi ma débuté ak fi ma yegg tey, moom loxoom moo ci yegg. Moom mi nga xamante ni Ouest Foire la nekk di jaay ay añ, nekk traiteur bu mag. Ci lépp lu ma nekk rek da ciy dugal loxoom. Di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ni jàppale bi gis naa ko, sama waa famille gis nañ ko. Et aussi tamit sama staff Diène Production yëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Amadia, grand Amadia promoteur, moom tamit moom nekk promoteur boo xamante ni day jàppale bépp promoteur bu ndaw bu dugg si làmb ak bu mag yëpp. Soo amee sa bés dala siy jàppale. Ak tamit ñoom Ousin, ay ñoom Mor Diouf, ñoom Méta, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit yéen journalistes yi, yéen ñi nga xamante ni yéen xooloo leen benn, xooloo leen promoteur bu ndaw ak bu mag, promoteur yëpp ngeen fi nekkal, di leen jàppale seen bés, di lancer message yi, di def lépp loo xamante ne war ngeen ko ci def. Fallou, yow tamit aw ma sa fay, man ak yow depuis mbapat la ba bëree dóor, te xam naa ne du yem fii aussi. Di gërëm ñi ak tamit waa Lutte TV, di gërëm Buzz. Buzz tamit aw ma fayam. Bu may tëgg mbapat Grand Yoff, mbapatu mbedd la daan indi ay caméra maanaam di ma jàppale. Bañ na ko ba moom bureau lu ma fa soxla, du ma ko sax woo, du ma ko tàggu, damay xëy rek woote na ko: "Buzz, soxla naa ay caméraman." Mu xëy indi leen. Lii nii woo ma ko sax, dañoo jéeg saa rek ñëwal seen bopp, parce que xam nañ ni lii ñoom si lañ bokk. Waaw, di gërëmaale aussi suñu benn partenaire bi nga xamante ni Chine la nekk, di liggéey ak sama frère Papa Ndam, yor kii di KS Import Export, nekk Chine, di ñu jàppale bu baax a baax. Bépp bagage buñ soxla buy jugee Chine di ñëw Sénégal rek, moom moo ñu siy taxaw. Dinaa ko kontaan nañ ci moom, Papa Dame kontaan na ci moom. Salange Global Pro, foofu sama kër la. Foofu moom du ma leen sant ndax Karim sama nit la, parce que li ma defal nii du lu ndaw quoi. Parce que soo gisee ndaw nekk ci yoon nga ñëw di ko teg loxo rek, kon kooku aw ma fayam. Te it moom man ak moom ci kaw ca kanam, man ak moom ba combat roi des arènes, incha Allah.
Muy noonu, kooku moom mooy promoteur bi woote le 4 janvier. Ñaari xale yi mu boole ñu ngi nii taxaw, Amad Dia ak Ñami Ñami. Ñami Ñami nag xaw naa guddee ñëw, dinañ xam lan moo ko téye woon ci yoon bi. Amad Dia teel naa yegg si, waaye échauffement yi Amad Dia nee na sonn na. Amad Dia, nuyu naa la, ziar naa.
Waaw, maa lay fay. Dinaa bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant Jili bu baax, amuñu si fayam quoi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, bis bi réussir quoi, loolu lañ ci bëgg. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, di gërëm waa Yëmbal yëpp, di leen ñaanal jàmm. Suñu waa dëkk Morala, Kër Mbir Daaroon fa, waa Morala ñu ngi leen di gën a woowaat si làmb ji quoi, ñoom ñëpp ñu ñëw, man seen doom laa. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax.
Échauffement bu ndaw bii rek, Amad Dia, nga ni sonn nga.
Waaw, mais man du ma rëboo nag, entraînement day am taxaw.
Ayca, Ñami Ñami, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum.
Face à caméra, ñu xool caméra yi. Wala nga ni face aux caméras.
Salaamaaleykum ñu fi toog, di baalu ak ñëpp, naan joyeux Noël, di jégalu ñëpp ñu fi toog. Xam nga dañuy làmb rek, xam nga bonuñu quoi, dañoo bàyyi lépp dugg si làmb. Dañuy mooy loolu, dañuy sulaale nii rek, non à la violence dañ woote quoi, dañuy làmb. Jour ba la kat maa moom ñooy def lépp.
Waaw, di leen baal àq yéen ñëpp, rawatina force de l'ordre yi, ah, jàmbaar yi. Maa ngi jéewul si tardement bi, sama portable daa noyé quoi, moo tax mu tardé. Waaw, naan ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi julli si Yeesu Kirista, sant Mama Mari bu baax a baax a baax, di ñaanal sama yaay fu mu nekk, yal na ko Yàlla teg si yoonu jàmm, maa sant mu tegu si yoonu jàmm, ah, nuyu sama mag Emmanuel Pereira, yal na ko Yàlla defaral jàmm. Naan ñi ma àndal ci biir, maa ngi bëggee di leen ziar ñoom ñëpp, ñoom Bari Bari, ñoom Imara, ñoom Boy Grand Yoff ak ñoom Pape Sane, sama rakk yëpp daal, ñoom Fila, ah, naa leen non à la violence. Lamb ji ni man ak moom la te dara du yomb. Di nuyu taalibe Seex yëpp, ay dara ay dara yi, rawatina sama sëriñ sëñ Mahfous. Waaw, si barke sëñ Moustapha, ah, sëñ Moustapha mu ko bëgg, sama benn gaan la, mais jàmbaar la, boobu ndaw la, maa ko magee ay 3 ans, da siy jàpp. Waaw, di bëggee ay dara ay dara yëpp, waaw.
Sa adversaire mu mel ni da nga koo yàqamti.
Non, yaa xam di ma ko, yaa xam di ma ko, làmb la rek. Waaw, c'est que làmb ji man damaa amul chance si làmb quoi. Xam nga damaa débuté si làmb si ay tolof tolof, ñëw ñu fobeere ma, ma ñëwaat ñu fobeere ma, ñëw Yàlla may ma ndam, Yàlla may ma ndam, ñu ne du mbër. Comprendre nga? Mooy suuf samay tànk nekk sama yoon. Waaw, su ma nekkoon du ma nekkoon mbër bi ma daanoo daanuwaat laay découragé, mais dama gëm li ma gëm, comprendre nga? Mais Yàlla na Yàlla def jàmm, def lu gën. Waaw, di nuyu sama sëriñ sëñ Mahfouz, ah. Waaw, man loolu ma koy nuyu, xam naa ko quoi, yal na Yàlla def jàmm.
Ok, Amath Dia, sa adversaire indi na état de forme bu doy waar. Ak tamit lan moo waral nga xool xale bi ba mu neex la nga ni da nga koy may sens?
Non, man foo déggee man la dama koy may sens.
Boo déggee loolu yaa ko jiit ci lam.
Non, déedéet, dama ne ndax man maa ko wax dama lay may, dama koy may sens.
Ay te loo koy def nii?
Non, fii sens am fii, dañoo bëre ba tey. Déedéet, rawuma ko si làmb, bu ma ko rawoon du ma ko jël. Waaw, làmb la quoi. Waaw, moo tax ma jël. Di ko wax ni làmb ji wax la si am te mu ngi koy def quoi. Loolu rek la si am. Bu weesoo amu si leneen.
Làmb ji nii képp ku la wax wala si am na ko lu mu reere moo neex. Mu fala mi fijuri Guinéen si Medina Mori si ko Medina Mori nga poto bo Medina nga poto bo vivi fala Guinéen tuuru ba woɓe kegana fala es dembo tuuru dina kino lutu tegos ina fala na mongi kana landa sumat ami ka tene families ami ka tene tera es lutu ibos lutu nara nga Messi Messi song pam bay kina pesa medi pam bay kina sintiru nekk Messi bay amina bay fiya parce que sibi amen si Medina Mori si ko Medina Mori ami fijuri Guinéen si bo pega es ni nara kana teng. Waaw.
Nee na da nga koo ragal moo tax ngay laal.
Dégg ma, man jaalewu ma karapide yi ku nekk ay mbokk la am. C'est que laa ma ji xam nga tey ñu ma dee dafa bëri ay ñeme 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 ñeme, man ñeme ñeme laa xam foxaleeru. Oh noonu de la sir devant la jël. Man damaa feetu nawet ñeme ñeme foxaleeru dugg fu nekk. Kii bu la neexee dañu xool, bu la neexee dañu futti benn par benn ñu xool kii su ma gënee baax état amul. Kii laa ma ji xam na si am, xam na dafa ne wax laa si am affaire de pipe nen la day xeex mu waxaat sama loxo di jóg. Man laa ma ji tegu ma ko si xeex, tegu ma ko si bëre, li ma fekk jël te muy leer. Làmb ji man ñàkk ma si fere de, ay aleel ba saako yi sax dama koy def. Man ndam laay wuyu, mais li te dire la vérité, fi ma taxawoon laa taxawaat. Bu taxawee SC moo dur ko mu daanu dañu vaar. Maa ngi may meññee fii laa ko waxee woon, ah, ñëpp di dégg nay leer. Boo yëngalee bopp war na Yàlla may seti la pour muy keneen.
Kii na bàyyi ndamoo mbay meññee, mbay meññee du mbër. Yow waa déglu ma rek, ndax ba may wax dama ko déglu, na ma déglu.
Déglu ko.
Dañuy dégloonte quoi. Waaw, dañuy dégloonte. Gis nga kii nii, làmb ji wax moo ko si dugal, mais billaahi wala su taxawee laa la wax, su taxawee combat bi am une minute, man ma tekki sama ngem. Kii ñii xam nga ñii lan moo ñu boole, ay signature wala ay plateau, mais si géew man ak ñoom, man xam naa fu may jaar ak ñoom, te kii dama ko xeeb si làmb. Billaahi su taxawee, dama ne la su taxawee combat bu taxawee indi lu mu daan indi, xam nga mu ngi nee naa bu làmb bi jaree daw day daw, man xalaatuma sax sama paa bi di reculer. Su taxawee laa la wax ba fekk ko fu mu taxaw jàpp ko daan ko. Man ak moom, man ak kii làmb coow la nii, mais billaay du làmb. Man ñii du ma seen morom, ñii bu ñu rangaloo woon taxaw man roñ leen ñoom ñëpp par kenn. Ñii buñ ma yabee ay làmba tax barke Alxuraan.
Sa adversaire nee na moo la gën a soxla combat bi, ba xam di nga jàkkaarloo woot ak moom ne ko sa sax bi nekk ci yow dinaa ko dindi.
Pour ñu waxtaan kenn bañ a réeroo quoi, comprendre lamb naxante la quoi, est-ce que yaa comprendre? Damay bañ ñu nax ma. Promoteur bàyyi nii, déglu ma, promoteur bàyyi nii, ménageur yaa ngi may dégg. Bu ko neexee dañ tegaale reliquat yi, ku arrière mu jël. Sama diggante Yàlla. Ama Dia, man li ma la wax, man Ama Dia li ma la wax dafa yomb. Bilaay walaay taalaay, affaire ne fépp ñu daje ma dóor la nga daanu.
Soo ma dóoree ma daanu, ma tekki sama ngeem.
Wala lu si gën a garaaw, lu si gën a yeme, taxawal bëre.
Yow di nga xeex ak man, di nga xeex ak Ñeme nga xeex ak man.
Ma lay noyé nga ne.
Yow de soo man ak mbër yi nga doon bëreel bokkuñu de. Demal nga laaj waa Grand Yoff, man ak ñooñu bokkuñu. Su
Barki Seex na Seex Sabdu laa la wax, laa la wax. Barki Seex na Seex Sabdu laa ko waatal. Ah, kii man ak sama xel Ñeme ñeme kese xelam. Kii del moo la ma noyé ko te kii ni kii pour muy clair jàpp ma si galaaj ma xam nga pour muy clair nag kii bu ma xoolal lamb yi ma def si ay dama jàpp si galaaj néeg nii déedéet daa lekk avance ma lekk avance man kenn du ma jàpp si galaaj man pepel laa bu bon a bon bi.
Maa la gën a bon fuuf. Man fi ma bokk ñu bon kese fa dëkk.
Kii bu ma daanee ma ren
Ngay wàññi waate di wax yeneen. Yow gënoo Sama diggante Yàlla.
sama diggante Yàlla maa la gën a dof. Jàppee laa muy jeex.
Boo ma jàppee Lan
Li nga yaakaar man du nga yaakaar yow nga yaakaar yow la wax ah ay maaraay ñoo lay téye naa la ñoo ñëw man kenn jàpp kenn du ma jàpp si galaaj tous.
Waaw, taxaw nii rek ñu waxtaan.
Sama loxo jógul damay wax sama loxo maa ko yor man dama la dóor dama la.
Non, maa sañ a dóor.
Comprendre nga alquran kan la Ama Dia dinaa la dóor ay discours yoo xam ne benn du la.
Yow ñami ñami man.
Billaay walaay taalaay naa la Naa la dóor ay coups yu bëri laa la naa la dóor ay coups yu bëri.
Man li ma bëggee ñëpp laa la wax. Man sama yaay nee na ma nga rey ko. Wallaahi wallaahi su arbitre soufflé.
Waaye bi ne pii assisté.
Bu arbitre yow ñami ñami yow.
Ama Dia dama lay bëm maa la gën a dof.
Su ma arrière le pas waa yëmbal nañ ma bàyyi.
Dinañ la bàyyi nag.
Wallaahi su ma arrière pas laa la pas nga ma ñëw pas.
Dinañ la bàyyi nag.
Yow boo arbitre nee pire maa ngi sa Yow ren ñi fi ma jaar moo gën a Man
Ama Dia maa la mën maa la ko doole. Maa la mën maa la ko doole. Su ma la jàppee laa ma di jeex.
Ko foo may jàpp?
Yow su ma la jàppee laa ma di jeex. Sama bul voilà léegi la kat.
Waaw.
Confirmé.
Confirmé.
Xam nga la ngeen wax ay maa ngi gis ay bëre di ngunu ngunu daa ay.
Man damay Damay xeex ak yow yaa fi indi xeex.
Ay bëre di ngunu.
Dama fii am ñu fi ngun nguni dugg ñu si géew bi.
Dañuy ngunu Man su ma la jàppee laa ma di jeex maa la gën a dof.
Dama ne ñii ngun nguni dugg ñu si géew Yow da ngay sóob ñami ñami.
Ginnaaw bu def ko dama ne looy génne sax yi.
Sax yi dina yow laa bëgg nga dindi ko.
La wàññil sax yi.
Wallaahi laa la wax nii arbitre su suuflee ñami ñami.
Waaw.
Yow nga taxaw sama kanam ma fobeere.
Su la jàpp laa ma di jeex maa la gën a dof.
Da ngaa mënul bëre.
Sama digg da ngaa mënul bëre.
Da ngaa Taxaw nii.
Ama su may taxaw dama ko wax.
Taxaw nii rek.
Bu la
Ay ca jërëjëf ñami ñami ñëwal nii Amady Dia ñëw leen nii ngeen woote temps bi ñu mayoon mat na. Amady Dia, Amady Dia woote.
Ñun ay kilifa ñoo ñu seetaan. Yow sànq fii nga toog di saaga ay ndey.
Ma dégg loolu amul.
Kenn déggu ko man ak yow ko mais waruma saaga. Yow sama yaay sa yaay la. Sa yaay sama yaay la. Non non nañ Yow man dama laa jox respect te xamoo ko.
Saagoo ma la. Respect bu ma jox lu ko waaw.
Karim dama laa jox.
Ay ca jërëjëf ñami ñami lan ngay wax ci sponsor bi?
Ba léegi moom rek moo may saaga. Man dama am respect si nit. Kii àdduna du yaayam sama yaay la. Billaahi du ma la mës a saaga.
Lan ngay wax ci sponsor bi?
Ah di jégaluwaat ñëpp comprendre nga man daal wala maa ngi jégalu ñëpp xam nga instant yii nii man dama demee beneen xayal def bokk da xayal dafa nekk fii xam nga di dof doflu di waxaat gars yi man dama comédien mbër intime laa lakkaat gars yi xam loolu noonu bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm sama yaay ma sant bu baax a baax a baax di gërëm xadi waaw borom ndekki neex yi di bëggee ñëpp ak sa ñëpp waaw bu wér a wér a wér. Damaa jaawale carte d'identité sama téléphone dama ko fàtte ko waa dañ moom li ma envoyé xaw ma jox ko kiliral ma ko ci fulla.
Waaw looy wax ci sponsor bu bees bi ñëw ci làmb?
Waaw sponsor bees yi tamit dañuy wax sponsor dañuy xam sponsor bi xam man mënuma lire mais tamit sponsor bi def na ato bu nice quoi parce que làmb ji xam nga fu muy débuté tey ji maak Ama Dia war nañ ko mën a gën a mën a yaatoo yi parce que ñun xam ay dañuy làmb comme ñëpp comprendre nga mais sponsor yi di leen bëggee di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp naa leen kontaan nañ ko waa xam nga di leen bëggee si fépp instant mu ne ma wax quoi bilaay il y a quelque chose dedans.
Ok lan ngay wax ci sponsor bi ba pare Amady Dia?
Sponsor bi nan la tudd di? Ah Karim Karim ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal. Ah Karim waaw benn la ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko wax gis nañ lépp ndax ñun bu du woon ñoom ñun duñ mën a bëre parce que ñoom ñoo ñuy jàppale ñu ngi koy ñaanal jàmm di affaire yi gën a yokk. Jiili mi suñu nawle la luñ si gën a mën a jàpp nañ ko jàppale ndax bëgg nañ mu tëggal ñu yeneen làmb yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ma bàyyi la nga woote.
Waaw Mbayang Mbayang borom États-Unis maa ngi koy woo Saalum sama xarit Mbayang maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax nga jàpp. Waaw Gàttu Soo aw ma fayam maa ngi koy ñaanal jàmm mu jàpp si làmb ji. Waa Daaru Alpha maa ngi leen di woo bu baax a baax baax suñu waa dëkk Morala. Maam Mor mécanicien maa ngi koy woo bu baax a baax Maam Mor maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si làmb ji. Lamine Gueye Port gis naa lépp li nga may defal yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kiya Sarr aw ma fayam mu ngi jàpp si affaire yi bu baax a baax aw ma fayam. Tata Diop Fall moom kenn du man waruma ko sa tudd sama nit la sama lépp lépp lu ma sol moom moo ma koy moo may jëndal lépp ba dàll yi ma sol yëpp bu ma indi signature moo ko jënd maa ngi koy ñaanal jàmm. Coriandre amul aw ma fayam waaw moom moo war a jàpp kii bu mu dëgër ma daan ko. Moo VIP borom iPhone borom tournal yëmbal maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Awa waa accès bote yëpp aw ma seen fay. Moussa Kalaam maa ngi lay ñaanal jàmm di la woo si làmb.
Faalin Couture aw ma fayam. Faalin Couture, maa ngi lay woo bu baax a baax. Njaga Safle sama lépp la. Waaw, moom moo ñuy defaral yàpp lépp ñu maa ngi koy ñaanal. Njaga, maa ngi lay ñaanal jàmm. Waa Yoof fu ma nekkoon aw ma seen fay. Waa Ngor sama dëkku jabar, maa ngi leen di woo bu baax. Waa woo Yoof yëpp maa ngi leen woo si làmb yi. Wakaam ñëpp. Waaw, waa Port tamit maa ngi leen woowaat si làmb ji. Booy Pire aw ma fayam, sama xarit, sama lépp, maa ngi koy ñaanal jàmm. Booy Pire jàpp na si affaire yi. Yves Lamine suñu dëkk la ne, même ma wax moom tuuti. Yves, ñun dañoo nekk mbëru dëkk bi, mu war ñu jàppale. Man sama dëkk dafa am ay oto yu fa war a jóge. Yves moom moo nekk si mairie bi, te suñu nit la, suñu lépp la. Man sama yaay fa la juddoo, fa la yoroo ak sama papa. Waaw, man Tafsir Ablaye Dieng mooy sama papa. Yves, dama bëgg ñiy jógee dëkk ba, yow yaa leen war a jox oto, ndax moom moo nekk si mairie bi. Man waruma génnee sama xaalis di leen jox, jëndal leen ticket ba pare di leen jox oto. Yves nag jàpp si làmb ji bu baax, ndax ñooñu dañoo war a ñëw. Diop Abdoulaye Diop xaas tamit ma jug si du ko woo, maa ngi koy woo bu baax. Di gërëm Ama Dia sama turandoo, jàpp na si Zil Kët si oma fayam. Di gërëm waa ikir yëmbal mbooloo, làmb ji sonn nañ si. Ku si mel ni Baye Ndiaga, ay booy yëmbal ñëpp a si jàmm, ay Alizé Junior, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Waa ikir yëmbal, waa yëmbal yëpp maa leen woo si làmb ji, na ñëpp ñëw, mais añ amu fa, na ñëpp ñëw si làmb ji pare ma jàpp kii daan ko incha allahu rabi. Làmb ji billaa maa leen ko wax fii, wax la si am, te bu arbitre ne pire maa ngi si kawam incha allah. Waaw.
Merci beaucoup. Kañ nga def open press?
Open press bi la 30, kii mooy def la 30, man la 31. Yow sama open press maa la ko njëkk a yëgleel, maa la ko njëkk a yëgleel, dama koy seetaan. Yow man sama nawle nga, man doo sama noon. Ñami ñami dama bëgg nga nekk nii. Yow sama nawle nga, barke alxuraan. Ñun dañuy fair play, lamb dañuy foo quoi. Billaay lii ñuy def nii pour amateur yi kontaan, mais Yàlla xam na ni kii balaa ngay xam loolu ñu bëre ba pare ma dem si su ma daanee billaahi ma dem seen kër, barke alxuraanu karim. Lii làmb la rek, waaw.
Ayca ñami, looy wax?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi naan je suis lui di, ah, je suis lui di, je suis le chemin et la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Il aura dans le de la vie. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de votre travail est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Waaw, naan xoolal, maa ngi bëggee waat sponsor bi bu baax a baax. Damaa jaawle Kara Prix yegg ci ko Versailles, mais nekk de bërde bi Grand Yoff la dëkk. Waa jàmbaar góor bu dëgër la. Man sama lamb ba passé neuf blocs laa jël, barke Cheikh na Cheikh Sadbu. Mais lamb ji ngay gis nii, xoolal, 10 blocs laa jël, promoteur bàyyi nii. Mais xam nga dama jël 10 blocs yi, dama ragal ne xam ne blocs yi même bu si amul kenn ku si jàpp sax, xam nga damay suul tànk yi dóor ko. Naan professeur Sidibé, yow Grand Yoff nga dëkk ko waa, xam nga ñu lay woo si lamb ji bu baax a baax. Yow professeur Sidibé, nga ñëw jàpp si wóor nan la. Ñun Grand Yoff tey ji ngay gis ñu amuñu et quoi. Ñun Grand Yoff mooy loolu noonu. Di lancé waat benn message gaan dañuy yaakaar ay kaf wala ay foo. Boo yemee ànd amuñu ay kër de judd te fi lañ juddoo, comprendre inondation 2012 bi moo yóbbu seen kër de judd yi. Xam nga loolu daa am fulla la may wax. Waaw, nan ma la sa waay gaan jële li ma li sama liste bi ci fulla waay.
Ayca, mu ngi noonu, nee na mu ngi woo.
Dimbali ma rek, Nafi Mbaye maa ngi koy woo. Waaw, dimbali ma rek benn bii rek. Nafi Mbaye maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax. Nafi Mbaye mu ngi may dégg, sama nit, sama xarit. Waa jàppal si làmb ji quoi.
Ayca, nee na mu ngi woo professeur Sidibé moom ñami ñami. Nee na mu ngi woo tamit patron ECO. Nee na mu ngi woo tamit monsieur Sall ak madame Sall. Nee na tamit mu ngi woo Sidi Silla, mu ngi woo monsieur le commissaire de Grand Yoff, mu ngi woo monsieur le commandant de Grand Yoff. Nee na tamit mu ngi woo monsieur Mansour. Nee na tamit mu ngi woo Dame Aday. Nee na tamit mu ngi woo Ablaye Lumière Ndoy Ndoy Lumière ak ban bu stop. Mu ngi woo Biram Samb, monsieur Wage, monsieur Paté Ba, Grand Ka, Fermoz Mendy international.
Formose Mendy international, mais liste bi des na de bu jaale karab bi.
Xanaa sànq car rapide da nga koo jaawale.
Liste bi des na instant yi jàmbaar bi laay walaay talaay laa ma jéene ah kii xoolal du kandaa dara de, kii gaaf la. Man depuis sama premier combat ba kat da lay bëri ba léegi laa ma ñëpp dama si am jàppale, mais laa ma ji laa jël mu dëggal si man. Kii yow gaaf nga, mais xoolal, yàlla na la Yàlla defal jàmm, naa la daan jële bu yomb, jële bu yomb laa lay daan, leer laa lay wax.
Mu ngi woo Absa Seni Sooru Sow. Mu ngi woo tamit Fallou Sense la déggoo ko. Nee na mu ngi woo tamit Laymar Samba Soulagé, Mohamed Dan ak Albert Thier Onda. Waa bee daa sori de. Xadi borom ndékki yu neex yi, nee na ñu ngi lay woo.
Waaye si fulla waay. Waaw, xam nga gaan di leen baal ak yéen ñëpp ko waa di naan Ama Ndiaye doomu Grand ko waa laa ma ji ni da bu mu taxawee ne daa taxaw ma ñëw si moom quoi, mu ne ma laa ma ji maa res ceeb ak diwlin.
Làmb ji dëgg si man fépp quoi. Naan la Ama Ndiaye jàpp si yow bu baax a baax, yaa professeur Sidibé ngaa la aw ma sa fay quoi. Xam nga di jégluwaat force loolu yëpp, su rawatina waa police Grand Yoff. Instant maa ngi ñaan quoi, sama open presse instant yi métti na fépp. Xam nga dem nañ si préfet, préfet bi xam nga nangu na, def na lépp, danañ police Grand Yoff nangu def na lépp, mais maanaam dañu amul ay gémi quoi. Xam nga di ñaan tamit gars yi nañ si jàpp bu baax a baax. Open presse bi la 30 la. Naan sama boy Nimza Noir yi, xam nga dañ la 30 nañ suul tànk yi ne nga yaram bi ba par foofu jëm fort, non à la violence. Man mii mbër bi maa woote loolu. Instant làmb ji ngay gis ni am na fa xam ne ni man su waay si njëkk ak teraanga laa si woote. Ñu demee non à la violence, bañ a sonal force de l'ordre yi. Xam nga bañ kenn yóbbu ñu daal. Waaye di jégalewaat ñëpp gaan di fulla ak fayda, di woo man su waay Père Diaw. Père Diaw sama père la, moo ma def mbër, maa ngi koy sant di ko gërëm, di bëggee ko su rasa, xam nga di bëggee ñu mu fi àndal ñëpp ci fulla. Xam nga di woo sama yaay man maa sànda bu baax a baax, di bëggee Mëmsa Mëmsa, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di woo Adrahman borom Ngor. Adrahman maa lay bëggee bu baax a baax. Laa ma ñu loo si mën a jàpp jàpp si. Booy Grand Yoff aw ma sa fay, yow jàmbaar nga, champion nga. Di bëggee waa ki di Père Diaw ñëpp, maa ngi di bëggee si fulla.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di sant toute la presse ñi fi nekkoon. Ñu naan bonne fête à toutes et à tous. Pour Guewel, promoteur bi nee na mu ngi lay gërëm bu baax. Joyeux Noël à tout le monde.
Dioufy Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 28 décembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Mor bu Parcelle, borom Dioufy Production. Première édition drapeau Zik bu GFM, Zik bu Télévision Futurs Médias, Zik mi nga xamante ne nii mooy soutenir monsieur le maire Moussa Ndiaye fële ca Wakam. Kan ak kan a koy bëre, mbokk yi? Mbir mi bu Yoof moo fay jàkkaarloo ak Meuse. Waaye Mor du yem foofu, mbokk yi. Ama bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Soldier. Caatu tund bi jàkkaarloo fa ak Fils de Ndiémé. Caatu Koloban dina fa jàkkaarloo ak Ndoxu Dex. Fils de Rone jàkkaarloo fa ak Tonton. Caatu Caaroy jàkkaarloo fa ak Ada Fass numéro 2. Sëll bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jaloore. Bébé Griff jàkkaarloo fa ak Nandi Fall numéro 2. Jam Téeri numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Petit bu GM. Caatu Buun jàkkaarloo fa ak Bavier numéro 2. Sponsor leader mu ne Tampico, King Boisson. Entrée supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 28 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dioufy Production.
Ci yow